Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Gars yi leen di fay xaalis, di leen proposé loo xamante ne nii duñ ko attan. Xam nga ne Amadou Ba ay milliards la yor. Amadou Ba 45 milliards la ñuy wax ne moom la am ci alal, 45 milliards. Moo tax Bassirou Diomaye Faye na ko defal déclaration de patrimoine, mu bañ, du ko def. Amadou Ba bu defee déclaration de patrimoine, kenn du ko fal. Moom xam na ko. Macky Sall, barki seen naa ma Macky Sall song ko xeex ak moom, je te jure. Amadou Ba bu defee déclaration de patrimoine, Macky Sall dina ko song xeex ak moom physique nag laa la wax de, song ko, dóorante ak moom ay kurpeñ, parce que dina ko ne: yow booy, kon yow li may nekk fii yëpp di la jéem a kii, naka yow yaa ngi may lekk. Kon booy, xam nga Macky Sall moom nekk na fi, yor na fi poste ministre yëpp, mais ñëw ak 9 milliards, xam nga 8 milliards. Amadou Ba simple directeur général ak ministre des finances la amee 45 milliards, parce que bi muy nekk premier ministre boobu ak léegi jotu fi liggéey dara. Bi muy nekk directeur général impôt domaine, ci la Amadou Ba raxas ndey Sénégal, ci la raxas ndey dëkk bi, tungaañ xaalisu Sénégal yépp, ak bi muy nekk ministre des finances. Moo tax Bassirou Diomaye Faye ne ko: Amadou Ba, defal déclaration de patrimoine. Du ko def. Amadou Ba du def déclaration de patrimoine. Bu ko defee, Macky Sall song ko, barki sëñ Maam moo xam ne dóoranteeg moom ay kurfeñ laa leen di wax. Donc Amadou Ba dafa pare jënd képp kuy jaay, pare na jënd la. Te am na ñu mu jënd, ah, am na ñu mu jënd, am na ñu mu jot a jënd. Amadou Ba jënd na ay dignitaires yu bëri ci dëkk bi. Jënd na fi ay kilifa diine, jënd na fi ay nitu diine, jënd na fi ay nitu aada, jënd na fi ay politiciens comme moom, jënd na fi ay policiers ak gendarme. Amadou Ba jënd na fi ñëpp parce que ay milliards la yor. Kon loolu bàyyi leen ci xel. Gars yi dañuy jënd mandataires yi, ñii di siègel parti yi ci biir bureau de vote yi. Gars yi lañ leen di jënd, mun nañ leen tegal 10 millions ci table bi, du dara ci ñoom. Ñeneen ngeen gëm, bu ñu waree compter rek yéen gëm leen, parce que du moom jënd bi noonu lay demee. Ah, il faut que tam ñu xam exactement naka la gars yi di doxalee, naka la gars yi di defee jënd bi. Duñ jënd gars yi bu moment vote yi. Moment vote yi mën nga dugg si biir salle bi doo sib. Moment bu ñu voté, mën nga dugg si biir salle bi doo gis. Da ngay gis gars yi di voté normal, di jël dem di voté normal. Xam nga kañ la ñuy sàcc? Heure comptage yi. Dañ naan gars yi fay leen lampe yi. Waaw, ñëpp d'accord ñu fay lampe yi. Gars yi génne benn résultat ne tant de vote, tant de vote, tant de vote, tant de vote, tant de kii, nangam nangam, joxe seen résultat bopp yoo xamante ne nii boobu préparé nañ ko bu yàgg. Am nañ nombre de votants yi, am nañ ñi nga xamante ne ñoom ñoo inscrire, am nañ ñi voté ci bis bi. Voilà, léegi dañuy jël selon loolu chiffre yooyu dañuy jël nag, génne benn chiffre daan ne lii la Amadou Ba am, jël kii jox kee, jël kii jox kee, jël kii jox kee, jeex na. Donc vigilance. Te aussi yéen ñi nga xamante ne yéenay dem di toogal, yéenay siégel parti yi, surtout coalition Diomaye, yéen ñi leen di siégel, ànd leen ak seen tuuti dignité quoi. Na ngeen bàyyi xel ci xale yi nga xamante ne rey nañ leen ci manifestation yi, bàyyi leen xel ci ñoom, bàyyi leen xel ci xale yi nga xamante ne dee nañ ci géej gi parce que amatuñu yaakaar ci dëkk bi, dee par milliers ay doomu Sénégal. Bu ngeen demee di siéger, na ngeen fàttaliku xale yooyu, fàttaliku leen xale yi nga xam ñoo war a juddu suba. Amuñu droit ñun di seetaan ñuy subir la même chose que ñun, amuñu droit boobu ñun. Bu ngeen demee toog di siéger, parce que dinañ leen jéem a ger, kooku c'est sûr et certain. Na ngeen ci bàyyi xel, ànd leen ak seen dignité. Ousmane Sonko bu ko neexoon tey nekk multimilliardaire, tëdd na prison 7 mois 7 jours. Kon bàyyi leen xel ci loolu. Nit ki sa dignité kenn waru ko jënd, kenn waru ko jënd. Te ñi ngeen jàkkaar lool, ñoom dignité, pour ñoom dignité existé wul waa. Ñoom pour ñoom dignité amul, ça n'existe pas. Ci benn genre jungle lañ jàppee seen bopp. Pour ñoom ci benn àll lañ nekk, gu jekk sa moroom rendi ko. Donc man li laa boon jàllale comme message gars yi, dinañ jaay ngeen partager live bi na ci gars yi jot, parce que Macky Sall mi ngi préparé li nga xamante ne moom la xam, c'est-à-dire sàcc. Convoqué na ñi nga xamante ne ñoom ñooy patron de presse yi, amu ci droit.
Tegu ko fenn, yoonam nekkul ci élection yi, mais convoqué na leen parce que ñooñu ñoo war a annoncer résultat définitif yi. Mais nag Cheikh Niass, ñoo ngi lay xaar ñun nga wax ñu lan nga séq ak lan la leen Macky Sall doyee démb, tax ngeen dem fa, lan ngeen fa waxante. Assane Mesere ak Sa Ndiogou, maa ngi leen di ñaan ngeen laajal ñu loolu Cheikh Niass. Assane Mesere, yow Assane Mesere ak Sa Ndiogou, maa ngi leen di ñaan ngeen laajal ñu Cheikh Niass lan la ko Macky Sall wax démb. Macky Sall lam fa wax démb lan la, lan la? Parce que bu fekkee programme résultat yi rek, ñun soxlawuñu RTS. Ñun suñuy réseaux sociaux, ñun mun nañ see programme résultat yi, mun nañ, voilà, mun nañ couvrir élection yi, mun nañ couvrir vote bi. Soxlawuñu benn organe de presse, soxlawuñu ko. Te organe de presse yi dinaa ñëw ci ñoom, parce que tamit aussi fléau la, benn fléau la boo xamante ne dafa nekk Sénégal jamono bii nii. Kañe bu jóg ne ubbi organe de presse am, dégg nga, di yàq dëkk bi. Bref, kon Assane Mesere, yow ak Sa Ndiogou ak Soyebu, man maa ngi leen di ñaan ngeen laajal ñu am Cheikh Niass lan la defi woon kër Macky Sall démb, lan la ko Macky Sall proposé, lan lañ fa d'accord, lan lañ fa déggoo. Parce que lu Sénégalais war a yëg la, parce que ñoom ñëpp dañuy lekk suñu xaalis, dañuy encaisser suñu xaalis. Jaajëf gars yi, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp.